Kon nag demal. Mu ne ma loolu ma Sëriñ Muniru wax nag, dégg naa ko bu baax te xam naa li mu ci jublu, waaye ma di lay yëgal ni fu mu mën a nekk yow mi yaa ma fa bàyyi. Bu la kilifa ñaanee service nag nga defal ko. Mu mel ni kon dafay bari yu lay reeloo sax. Dama waxoon ni bari na ko def sa wujj te bu doomam génnee sa fit dem, kooko dootul sa wujj, sa sang la. Waaw. Keroog bi Sëriñ Cheikh njëkkee ni du dem gàmmu Ndar, te mu woo benn kilifa ni ko kay demal ma Ndar, te fitam génn, ndax waxuma lu mu fa war a waxtaane, mais la mu fa war a joxe ci xaalis. Ndax Sëriñ Cheikh bu daan dem Ndar minimum daan na yóbbu 100 millions. Mu bëgg a jaaxle nag di fen feni. Sëñ Cheikh nee na ma gestu saak bi ma defoon sama wet rek, daa di koy teg ci kanamam ni ko yóbbul li, boo demee liste baa ngi nii, ku ci ne li ma ko daan jox. Mais ba mu jógee ci sëñ Cheikh, la première chose bu mu def, fekk vendredi la te samedi la gàmmu gi, mooy mu woolu ma, ma ñëw, mu ne ma bindal ma discours. Ah, ma ni ko waaw, kon ma dem bindi discours bi te ñëw. Naka laa dem bindi discours bi ba ñëw, mu génn xayaatu Muhammad jox ma. Ma ni ko waaw, lii nag? Mu ni ma passage bi ba passage bi, demal nga recopier ma ko. Xam nga foofu sëñ Cheikh tontu na li mu war a tontu. Waaw. Waaye góor ga dañ ko ni danga am lu ëpp ñeenti jabar, foog nag nga wàññi ba mu des ñeent. Mu ne ah, ci ban façon? Ñu ni ko dañ koy bantale, buñ ko bantalee ku bant bi dal ci moom, mu bokk ci ñi ñuy wàññi. Mu ne ah, ñu ne ko mu ne waa baax na. Fekk am na koo xam ne ci soxna yi mooy bakkanam, te bu sañoon kenn du ko wàññi. Mu dem fekk fa ñu bind turu soxna sa, mu jël ñaari loxo yi def ko nii. Ñu ni ko waaw, lii nag? Mu ne du dañuy bantale rek. Ñu ni ko waaw, mu ni bu naree dal ci soxna si dal ci sama loxo. Waaw, waaw, waaw. Réew mi foofu la tollu. Ñuy xëccoo yëf yi ci façon bu nga xam ne benn ngor amatu ci. Beneen bi, góor ga doon jamaaleeg beneen moroomam, ñu ñëw fekk ko fi mu toog ne ko sa jamaale ba ñay def ko jàpp, muy jooy di yëkkat. Ñu ne ko yow daal yaa baax, sa jamaale ñay jàpp ko ngay jooy. Bu ni walay jooyuma loolu, li may jooy mooy ñay ni mu réye noonu la ñàkk fayda, balaa bàyyi rek Waa ji rëcc. Waaw. Mu mel ne am na ñu nga xam ni ci opposition bi, boo seetloo loolu mooy seen àtte. Looluy tax liggéey bu difficile lay doon, parce que mënuloo ñàkk a ànd ak ñi nga war a àndal. Mais est-ce que réellement dinañ la wax li ci ñoom ba mu jeex? Bu ko defee kon nag, man la may xam-xam na ko ca gàmmu ko. Man ma wax foofa ni bu Sonko bëggee na ñëw ma yóbbaale ko. Booba li may gis gis naa ko, waaye comme booba am na ñu gëmul loolu, parce que dafa bari ñuy wax kenn dérangé wu leen, PUR moo leen dérangé, ndax dañuy wax ci ay ruq ma di ko jot. Waaw, ma defe ni kon nag lu ñu war a bokk dinañ ca bokk, lu ñu war a taxaw dinañ ca taxaw. Waaye nag ñu may ñu ñun itam sunu parti duñ ko foye. Ku bëgg ànd ñu ànd, mais ku bëgg leneen it da ngay def sa choix, mais ñun fi ñu nekk ñu ngi fi. Waaw, bu ko defee kon nag li Alioune wax léegi, toogaay jeex na. Waa jile fii ma toll neew ma jot léegi laa ciy tooñ Cheikh, dafa réew ba bëgg dee. Ma ne ko Cheikh doo ñëw ñu weccee. Mu ne ma weccee lan? Ma ne ko nga nekk sëriñ bi rek. Mu xaqataay ba bëgg a rey boppam ni ma kon day ay yet moom ma fi fekk. Waaw, waaye fekk na Yàlla xam na ni dangay xalaat ba sonn. Njaboot yi toog ci mbedd mi fii dañ ma bëgg a dofloo, ndax bu ma sañoon duñu toog ci naaj bi, bu ma sañoon tàngaay bi du leen sonal. Ñi ci biir la même chose. Waaw, mais li mu doon rek la doon. Waaw, ma defe ni kon nag fontu jeex na. Ñi nekk ci biir parti bi it bëgg a def yeneen, nañ ko bàyyi. Nit day mën a sincère rek liggéey liggéey bi. Ku mënula sincère nga seet leneen lu la doy, parce que ñun ci Yàlla lañu compter. Waaw, bu ko defee kon nag ku mu mën a doon na nga jàpp ci yëf yi. Wax naa ko Cheikh Youm bi ne ko mu wax ko bokk yi, ne ko mu wax leen ni leen kaf yi jeex na, taxawaalu yi jeex na, kenn ku ci nekk takkaatal sa ndigg, ngeen ànd ko ak Alioune, lu ngeen war a def ngeen def ko. Waaw, loolu tax ma jël imam Samb, imam Cheikh Mbeng bile ne ko déema ko wéttalil,